Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saxaar gi war a déqi tey jii ci réew mi di train express régional bi, yéene kaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ànd ak moom di déqi. L'Observateur, Sud Quotidien, L'Info, Le Mandat ba ci Vox Populi, waxi train express régional bi la ñu xëye. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xamal ne 5 at ci ren gannaaw ba ñu lancé travaux yi, train express régional bi tey jii ci la ko njiit réew mi Macky Sall war a inauguré. Fa saxaar ga jaar ba yegsi fi mu yegsi tey jii, fu ca nekk yéene kaay bi xëy na fa jaaraat ak ñun ngir duñu ko fàttali. Mu di koppar yi ñu dugal ci train express régional bi, di ñi nga xam ne projet bee tax ñu yëkkatee leen fa ñu nekkoon, ak ndàmpaay li ñu war la woon ak ñoom, ak coow la ci am, ba ci li ñu ne bu saxaar gi tàmbalee daw dana daw 15 fan yoo xam ne ku cay wajaasi doo fay dara. Lu ci nekk journal L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ak di ñu ko jàngatal. Journal Le Mandat di laaj ci xëta mu njëkk saxaar gi ñu war a daloo tey jii ci réew mi, ndax jar na coono ak ñol-ñol yu bari ñu ci dund. La Sénégal nañu gannaaw xaar bu yàgg beeg date d'inauguration yu bari yi ñu doon jàpp mu doon tuxoo ko randu, léegi saxaar ga ma nga ci aw yoonam. Sud Quotidien nañu TER bàjjo bi genn ak saxaar gu ñuy xaar yu bari, ñi ñu war a indemniser ci projet bi ba léegi des na. Pont yi mu laaj ak tunnel yi ni ñu war a mel ak ni ñu mel du benn. Ca Caaroy am na fa ñetti quartier yoo xam ne TER bi tax nañu raaf. Journal lay fu mu bind ci xëta mu njëkk ne Macky Sall mujj naa jote ci saxaaram gii di TER bi. Mi ngi ñuy wax TER bi ni mu war a tëddee, ay jaabanteem, limub client yi mu war a ya bés bu nekk, weer wu nekk, ñaata nit ñoo ci war a liggéey. Lu ci nekk yéenekaay bi xëy na ci dellu si ak ñun. Ñu dem ci Walf Quotidien seeti fa meneen mbir mu yéenekaay yi xëye, mu di projet de loi bi jëm ci criminaliser ak ngóor jigéen ci réew mi. Li ci journal bi gis moo di majorité bi def nañu ko opposition bi. Le Quotidien nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo far teg seenub loi ci Assemblée nationale. Honorable député Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di leeral ci yéenekaay bi ne gaañi loi bi ñuy wax loi la bu fi am ba pare. Alioune Souaré ne ko waaye loi boobee ngay wax waxul ci waxi ngóor jigéen. Source wa di ñu ci dolli ci xëtamu njëkk ne projet de loi bi gaañi bëgg a dugal ci Assemblée nationale ngir ñu araamal ak ngóor jigéen ci réew mi, texte la bu nar a gàttu fan. Bu doonub liir la ñu ne dafa juddu dellu. La Tribune nañu projet de loi boobee ñu yóbbu ci Assemblée nationale déposé nañu ko, waaye bu ñu moytuwul ci tiroir ya fara nar a mujje. Vox Populi nañu en tout cas coow li jur nag fantasiro xaat ci diggante député yu Benno Bokk Yaakaar yi ak kilifa yu ONG Jamra yi. Député Aymérou Gningue di xam ne ci yéenekaay bi ne coow li du coowal dara, ay nit ñoo ko fi bëgg a sulli, bëgg caa nekk wax te teguñu ko ci lenn lu dul ci wàllu politique. Waa ONG Jamra ñoom, Vox mi ngi ñuy xamale li ñu bëgg moo di ay plénière publique ngir askan yu mën a xam ana ñan ñoo ànd ci loi beeg ñan ñoo ci àndul. Ñu àndaat delluwaat ci L'Observateur. Ay faux billets di xaalis bu baaxul moom la journal bi xëye ba di ñu xamal ne ginnaaw lu jege 2 milliards ci ay faux billets yi ñu fi jàppoon, police bu Médina ci descente bu ñu def keroog ca kër ki ñu jàpp ne mooy cerveau bi, fekk nañu fa benn mallette bu def lu toll ci 3 milliards yoo xam ne lépp ay faux billets la. Naka noonu it ay passeport ak ay chèques yu bari. Lise ko nañu commissaire El Hadji Ali Sow mi jiite police bu Médina moo ki agent ba ñuy doon saisir faux billets yooyu ci Médina, tuuti ko noon musiba dal leen fa, ndax benn camion moo mbëkk seen wata ci yoon yi. Police yi ba ñuy def seenub descente, ñu bari ci ñoom ay gaañu gaañu la ñuy yóbbaale.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na. TER di saxaar gi nga xam ne courant moo koy dawal, tey ci ngoon lañ ka teg ci raay bi. Njiit réew mi nag moom moo koy inauguré, waaye tamit ña fas yéene woon daal taxaw ngir daal di salfaañe yëf yi dañ ko mujjee bàyyi, di nag ñi loru seeni kër demale ci nag, ndax waxtaan bi nga xam ne dañ ko sek ak gouverneur da waral ñu daal di teg seen manifester boobu ci suuf. Pape Diop moom li mu bëgg mooy Mbour nekkat région, ndax moom mi jiite parti bi di Bokk Gis dafa jàpp ne daal lépp lu région yi am ci wàllu jumtukaay, Mbour am na ko, kon war naa mën a nekk région. Kaolack, Sonkorong ca commune bu Kaymoor, baykat yi foofee mënuñu fexe ba génn seen i gerte ndax yoon yu bon. Yokku ci tamit soxna yi seeni biir kër la ñu wasine ndax xalaatuñu jéggi yooyu lee.
Mu départ un an, 2 ans, mu arrêté waat. Fu ñu taxaw ci kenn ku ci nekk tamit vraiment mën si gis boppam.
Saxaar si di dawee courant di train express régional ñu koy dalloo tey ji ci 27 ci weeru décembre, ginnaaw 3 at ñi dëkki ci banlieue bu Dakar di jàpp ni TER bi dina leen jàppale ba ñu mucc ci embouteillage yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund bés bu Yàlla sàkk.
Aminata Ba ñëwaat nag ci boobu le train express régional, li mu yóbbu bés bu ne ak li nga xam ne moom lay daw. Daw bi nag mu ngi toll ci daanaka 30 kilomètre ak 6 ci sax waxtu boo jël mun na ko daw ci 160 kilomètre. Jaroon na lu toll ci 800 milliards ci suñuy koppar. Njëgi nag ma nga dem, ma nga tàmbalee 100 ba 500. Ibrahima Diamé.
Officiellement, train express régional mu ngi jar 708 milliards, boole ci nag 76 milliards yu nga xamante ne moom la ñu fay ñi nga xamante ne moom la laal, ak yeneen 10 milliards yu nga xamante ne dañ ko def ay projet ngir gunge leen. Phase bu njëkk TER bi nag war na transporter lu mot 115 000 voyageurs bés bu nekk. Train bi nag courant moo koy doxal, vitesse am mu ngi dem ci 160 kilomètres à l'heure. Diggante 36 1 kilomètre diggante Diamniadio ak Dakar. Tarif yi nag mu ngi dalee 500 ba 2500, Dakar Thiaroye 500 francs, Dakar Rufisque 1000 francs, Dakar Diamniadio 1500, première classe 2500. Ci biir train bi nag dañ ko climatisé, waaye première classe am na wifi. Lu mot 1000 employés direct la ñu daal di recruter pour exploitation TER bi le 2000 employés indirects daañu liggéey ci TER bi le ci yeneen service annexe. Exploitation TER bi nag ñoo ngi ko dénk benn société bu ñuy duppee SETER, mu war a assurer nag lii di maintenance bi. Ci wàllu impact, lu mat 16 000 doomu aadama projet bi le daal dina leen laal, affecté leen. 15 000 yi daal dinañ leen fay seeni ndàmpaay. Première phase su train express régional bi nag ci altine bi lañ koy inauguré ci teewaayu président Macky Sall.
Ibrahima Diamé, ki ñu dénk transport nag ne sax la ko tàmbalee tey jile doomu sénégalais yi mën nañoo dugg ci boobule train express régional ci diiru 15 fan te duñu fay. 8 simili moo tegu ci 8 waxtu fi ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wutali Sonkorong, askan wa foofu nag nekk ca commune bu Kaymoor ca Kaolack la nekk. Ñoom nag ne daal ci jamono jile di sax jamono ji nga xam ne dañu war a jaay seeni gerte, génne ko moo leen jafe ndax tali yu yàqu, yokku sax soxna yi daal di matu moom seeni kër lañu ka def ndax xalaatuñu jéggi yooyu lee tali ndax dara baaxu ci, yokku ci nag foofe ñàkkub courant, càcc gi ak yeneen. Pape Mbaye Diaw ci ay leeral.
Askan wi yeewoo ca Sonkorong, mu nekk benn dëkk bu nekk ci commune bu Kaymoor, ñoom nag ay jafe-jafe rek la ñuy am ngir ñu mën a génn ci seen dëkk boobu. Buñ sukkandikoo ci Maam Biram Cissé, ñoom seen dëkk boobu nga xamante ni ñu ëpp ci ñoom ay béykat lan, jamono ji ay jafe-jafe yu metti lan nekk ngir rek ñu mën a jaayi seen gerte gi, ndaxte amuñu yoon yu baax yoo xamante ni mën nañ faa jaar.
Zone la boo xamante ni am nañ jafe-jafe ci wàllu commercialisation mbiru gerte gii nii. Tey fi mu ne ñu bëri ñu ngi bëgg a jaay seen gerte, waaye oto bu dugg fii pour jënd ko sax jafe-jafe la. Léegi nag bu fekkoon ne yoon am na fi dem ba Nganda, yaakaar naa jaay suñu gerte dana yomb te jigéen ñi tamit bëgg nañu am liggéey.
Ñàkkum yoon yu baax nag di waral ba jigéen ñi ñu ci bëri ci kër yi la ñuy muccee. Loolu nag indi njàqare ci ki nga xamante nii moo di Fatou Seck, nekk bàjjenu gox. Moo ne day bul sukkandikoo ci moom, askan wi defar nañ benn poste de santé boo xamante nii pare nañ, waaye boobu ba léegi état bi mënu leen a envoyé ay agent de santé.
Métti métti jigéen ñi maa ko seere ndax maa ko xam. Man nga xam ne damay toog ba digg guddi ñu fëgg ma, du ma am lampe, du ma am courant, ah xaama fa may dëgg sama tànk.
Nag le 1er janvier lañ fay dem, kon dañuy raté match amical bi am diggante Sénégal ak Rwanda le 3 janvier. Éthiopie moom mooy sélection bu njëkk bu àgg foofule ca Cameroun. 20 joueur la ak juróom-ñett egg nañ dem ba ca Yaoundé ba def sax seen test Covid 19. 14 jours moo des laata CAN bi di door. Éthiopie nag ci groupe A bi la nekk. Matcham bu njëkk digganteem ak Cap-Vert 9 janvier. Éthiopie moo gagnoon édition 1962 bu CAN bi. 2013 dañu gëjoon ñëw ci Coupe d'Afrique des Nations.
Ñu waxtaanee juróom-benneelu journée bu Ligue 1 fii ci Sénégal ni ki démb la amoon.
Ca stade Amadou Barry, Teungueth FC moo fekki Guédiawaye Football Club, daan ko 3 bal ci dara. Ñu déglu ci entraîneur bu TFC di champion en titre di Youssou Dabo.
Match bi joué nañ ko si anam yu ñu bëggee woon parce que adversaire bi xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ ni adversaire la boo xamante ni dafay bàyyi espace yu bëri, surtout à domicile, parce que dañuy topp public bi, c'est normal parce que bon, il y a cette euphorie bi nga xamante ni moo fi nekk début de saison et il fallait surtout exploiter ces espaces yi nga xamante ni moom la ñuy bàyyi, notamment entre le latéral droit et l'axe droit. On savait que c'est parfois dañuy bàyyi, dafay am boulevard bu rëy. Donc comme j'ai dit aux joueurs, dans les transitions bu ñu récupérer ballon bi rek, il faut que tout de suite ñu essayer attaquer espace boobu et sur le deuxième but noonu lañ ko amee, alhamdulilah.
Youssou Dabo, entraîneur bu Teungueth FC. Jaraaf moom it am na ndam ci kaw Jàmbaar, 2 bal ci dara. Bulli Junior Samb moo dugal seen ñaari but, am sax jamono yi mooy meilleur buteur Ligue 1 bi ak ñeenti but. Cheikh Gueye moo leen di tàggat.
Xam nga toujours ndam moom boo ko amee kontante ngay am, ndaxte xale yi ñooy fubal, ñoom ñooy gagné. Ñun yoruñu commande si biti pour wax leen ni ñuy def, mais si biir semaine bi Yàlla am na lu ñu may tuuti loo xamante ni bu ñu xoolee équipe bu Jàmbaar fubal, am na lu leen wax ni leen dañ leen sëkkatal si kaw ba ñoom doon def seen fubal. Loolu réussir na ko, Yàlla def ñu teel a dugal. À un certain moment bi min dawalee 30 simili, Jàmbaar commencé na réussir footballam, mais amul woon occasion de but. Bi ñu demee vestiaire wax nañ xale yi nan réussir, nan jéem a corriger loolu au milieu, corriger aussi parfois ñoom seen axe central droit bu yoree bal, bal yi mi sànni si côté Jàmme pour ñu basculer bu baax a baax. Je pense Miro tey def na ko bu baax a baax pour la. Kon satisfaction la si résultat bi ñu am, mais comme ni ma koy waxee rek, lépp dafay dellu si xale yi si wàllu liggéey, parce que ñoom ñoo respecté consignes yi, ñu am résultat bu baax. Kon dañ koy delloo xale yi.
Cheikh Gueye, entraîneur bu Jaraaf. Gorée ñoom it am ndam ci kaw équipe bi di Mbour Petite Côte, daan leen 4 bal ci 1. Match bi xewee ca stade Maniang Soumaré. Moussa Diatta mooy tàggat équipe bu US Gorée.
Damay rafet d'abord di sant suñu borom mi ñu may victoire bi. Donc bi ñu ñëwee, xam nañu ne équipe bi ñuy am équipe la bu am taxawaay si gannaaw. Donc ñu laaj joueur ñi ñu tel leen song. Donc bi ñu leen dugalee benn but rek, ñoom dañu bëggoon coûte que coûte ñëwaat. Ñu song leen, dugal ñaar ba ñett si première période bi. Bon, bi ñu ñëwaatee deuxième période, ñu changé stratégie, ñoom ñu indi une défense à trois. Ma laaj encore joueurs yi pour ñu gën a insister si flanc yi. Donc looloo indi penalty bi. Bi ñu amee penalty, dugal ko. Après sama équipe nag xawoon nekk tuuti si mbirum xaw a bàyyeeku tuuti, ñoom ñu réduire score bi. Bu ñu ko réduire, ñu jógaat. Samay joueurs dañu réaliste, moo tax ñu am lii tey.
Moussa Diatta, entraîneur Gorée, daan MPC 4 bal ci 1. Yeneen résultat yi: Casa Sports daan SNEPS bu Thiès 1 bal ci dara. Dakar Sacré-Cœur daan Ndiambour 2 bal ci dara, mooy seen première victoire ñoom Dakar Sacré-Cœur saison bi. Génération Foot daan AS Douane 1-0. Linguère moo daan AS Pikine 2 buts à 1. 10 but ak juróom-ñaar ñoo dugg kon ci juróom-ñaari match yi amoon dëmb ci Ligue 1 bi. Classement bi, Casa Sports moo jiitu am 12 poñ. Teungueth FC moo ci topp am 11 poñ. Jaraaf mooy troisième ak 10 poñ, waaye am nañu match retard. Ci suuf tableau bi ñu fekk fa ak Ndiambour, ñoom ba tey amaguñu ndam ci championnat bi. Ligue 2 bi, ñoom trois match lañu amal démb, ñetti match. Jàppale ni Sonacos bu Bawol moom it mu ngi wéy di def ay résultats yu baax, dafa daan Thiès FC 2 bal ci dara. Kër Madior, Duc moo ko daan 1-0. Renaissance US Ouakam un but partout. Yeneen match yi tey ci ngoon incha Allah lay doon Seydou Nourou.
Ñu waxtaanee Boxing Day bi amoon ni ki démb ci Angleterre.
Ak match yi amoon diggante Tottenham ak Crystal Palace, Tottenham moo gagné 3 bal ci dara. Jàppale ni Cheikhou Kouyaté titulaire la woon ci côté Crystal Palace. Manchester City moo jiitu, door yu métti la door Leicester 6 buts à 3. Algérien bi di Mahrez dugal ci penalty. Norwich, Arsenal moo ko fekki daan ko 5-0. West Ham, Southampton moo ko daan 3 bal ci 2. Aston Villa bu Steven Gerrard, Chelsea bu Edouard Mendy moo ko daan 3 bal ci 1. Match yi waroon am diggante Liverpool ak Leeds, Wolverhampton ak Watford wala match Everton bi dañ ko mujjee dàq ndax ay cas yu Covid 19. Seydou Nourou Ba.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel aada yi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Programme bi ñu dippee yaatal daal dina jeexal ñaareeli pàccam, mu di projet boo xamante ne day gunge lu tollook 28 ci ay entreprise yu yëngu ci wàllu aada, rawatina ci wàllu musique, théâtre ak mode. Daal dinañ taxawal ay kuréel fii ci Dakar, Louga waaye itam Ziguinchor. Cérémonie clôture programme boobule nga xamante ne groupe 30 Afrique moo ko taxawal, mu ngi doon am ajuma ji weesu fii ci Ndakaaru. Teewee na ko Bintuka.
Ngir tàggat ndaw ñi ci wàllu musique, mode ak théâtre, programme bi dina tax ba ñu mën a am liggéey ak koppar, loolu yépp te duñu génn seeni gox. Mam Binta moo teewal GIZ programme Réussir au Sénégal.
Bi ñu tàmbalee deuxième phase réussir bi nag, xam ne li ñu yitteel mooy première phase, dañu former bu baax, def ay formation yoo xam ne ci technique bi la ci.